Xamante ne boo ko tijjee fekk nit ñi seen bureau ñuy réunion, doy na waar képp.
Doy na waar, taataanu net bi chaque jour ak feem bu bees, feem bi mu indi. En tout cas, ça va permettre aux téléspectateurs yi seetaan ñu reetaan tuuti, am joie ak bonne humeur ci Yeewu Leen. Maymuna, na nga def?
Maa ngi fi, Kebs.
Nuyu nañ la ba pare, mais li ma lay wax kay mooy loo ñu indil tey?
Waa Kebs, comme niñ koy waxee rek, chaque fois fii si Yeewu Leen dañuy jéem nit yi nga xamante ne ñu ngi toog seen kër, ñu permettre leen ñu comprendre yenn concept yi, yenn rouage économique yi, yenn yoo xamante ni dañ leen koy wax te duñu xam lan lay signifier. Donc dans ce cadre nag, du ma si sax sori, damay bàyyi rek ñu seetaan élément bi nga xam ne indil neen leen ko, parce que keroog dañu doon wax waxu accès au financement ak difficulté yooyu, te difficulté majeure bi ñu si remarqué mooy garantie bi. Mais joxe garantie bi tamit dafa am lu bëri lu ko lal. Léegi balaa ñuy xuus dem si biir, damay bàyyi ñu seetaan élément bi, dellu si waat si plateau bi.
Aywa.
Kuy liggéey am ay ambition, lu si bëri sa xaalisu bopp du doy. Su boobaa leb ngir taxawal say projet day nekk lu war. Wante nag Sénégal, leb fi mooy di nga joxe ay garantie yu wóor.
Garantie yooyu am na ñaar: am na garantie yi nga xam ne dafa tafu ci nit ki, am na garantie yi nga xam ne dafa topp ci ay bien, c'est-à-dire dañuy wax bien meuble, c'est-à-dire li nga xam ne mën nañ ko yëkkati, ak bien immeuble. Bien immeuble mooy nga xam ne lu ñu mënul yëkkati, mooy suuf. Bu ñuy wax immeuble nag, mën na nekk suuf su amul dara, comme mën na nekk suuf sa nga xam ne dañ ci tabax. Première garantie bi nga xam ne banque yi moom la ñu gën a bëgg, surtout bu fekkee ne da nga leb la nga xam ne dafa takku, mooy tayle sa kër wala tayle sa suuf, moom la ñuy wax hypothèque. Beneen bi nga xam ne tamit banque yi danañ ko faral di laajte mooy bu fekkee ne da ngay yëngatu ci commerce ak yu demee noonu, activité industrielle, mooy nantissement fonds de commerce, c'est-à-dire que yow ci li ngay liggéeyee, mu doon pharmacie, mu doon entreprise de gros wala yu demee noonu, nant fonds de commerce boobu ngay liggéeyee, dañ lay wax nga joxe ko garantie. Mën nañu laaj garantie aussi oto yi nga xam ne ci turu entreprise bi ngay utiliser, moom moo ko moom. Ci garantie yi nga xam ne dafa tafu ci nit ki, moom la ñuy wax souvent, moom la ñuy wax cautionnement personnel, c'est-à-dire que yow da ngay joxe sa kàddu ne bu fekkee ni entreprise bi ngay wala société bi nga bi liggéey te leb xaalis bi fayul, yow mën nañ la topp yow personnellement ci say bagages, ci loo mënti am, muy bu dee jigéen say or wala sa kër wala sa oto, lépp loo am ci am-am rek, bu fekkee ni ka nga cautionné fayul, banque am na sañ-sañ nangu ko ci yow, jaay ko.
Ku joxe sa bien garantie, war ngaa sóoraale nag bu la nattu dalee ba fay jafe la.
Bu fekkee ni yow mi nga xam ne da nga leb wala leboo sax, da nga garanti ku leb, kooku nga garanti wala yow mi leb, boo fayul, banque bi ci li nga ko jox garantie ca lay sukkandiku pour fayee ko xaalisam. Du jël nag bagage direct jaay ko directement, jël hypothèque kër gi par exemple comme hypothèque ne ko mu jaay ko, wala mu jël oto bi jaay, wala mu jël sa boytu urus jaay. Non, dafa war jaar ci tribunal, tribunal daal di àtte ne comme yow fayoo te joxe nga garantie kayit bi, léegi dañ koy jaay. Bu ñu ko jaayee, bu fekkee ni liñ ko jaayee ëpp na li nga ameel banque bi, banque bi li mu moom rek lay jël moom taxaw fële, la ca des yow yaa koy jël. Bu fekkee ne nag amoo chance ba banque bi li mu ko jaayee moom pour fay ko rek la, dara desatu ci, nga perte. Banque bi moom am na xam ne bu fa tolloo loxoom dañ koy takk. Boo toogee benn échéance fayul, ñaari échéance fayoo, ñetti échéance fayoo, dañuy mujj ñoom obligé donc clôturer sa compte, déclarer déchéance bi, commencer seen procédure pour récupérer seen xaalis, parce que banque centrale moo leen ko obligé. Donc ci biir loolu mën ngeen trouver quelquefois terrain d'entente, ni ñu koy waxee, ngeen daal di ni ñuy wax restructuration du crédit. Ah, banque bi ne bon, comme am nga difficulté, léegi dañuy restructurer crédit bi. Lu nga waroon fay 10 weer, léegi dañ koy def par exemple at. Léegi li nga waroon fay, au lieu ngay fay par exemple 20 000, dañ koy def 10 000, mu gën a gudd. Leb moom ñu naan àtte bor fay.
Waa, kon man fi mu daanelee rek fa laay commencer, parce que Atte bor fay, te loolu mooy dëgg sax.
Atte bor fay.
Mais juste au début mu ngi doon expliquer forme de yi am, parce que nit yi dañuy dem ci banque yi ut financement, ñu leen di laaj garantie.
garantie
C'était bien tamit ñu expliquer leen lan mooy gage, lan mooy hypothèque, lan mooy nantissement, pour ñu gën a mun a xam bu ñu demee ci banquier muy wax ak ñoom, ñu mun a comprendre concept économique ak juridique yooyu. Aussi tamit ci reportage bi mu ngi développé lu am importance, mooy ñi nga xamante ni dañuy joxe seen bien garantie ba pare, après ñu am problème pour fay, nan lay mujjee. Donc wax na ko, mu ne procédure bi peut-être dina jël temps et tout.
Mais dañ koy nangu daal.
Mais dañ koy nangu boo fayulee. Moo tax tamit, comme ni mu ko wax, booy leb xaalis war nga jël temps préparer wu, xool ba xam mun nga ko fay, bien yi ngay joxe tamit nga xamante ni am na risque pour nga ñàkk ko.
Lan mooy njëg gi, coût prise de garantie bi, lan la en général?
Prise de garantie bi nag, bi nga xamante ni moom la banque yi gën a bëgg, te d'habitude nga xamante ni sooy jël montant yu mag yi lan la koy laaj, muy hypothèque. Boobu noonu moo si gën a cher quand même, parce que boobu dañ koy def, da ngay def hypothèque bi au début, booy pare tamit da ngay lever hypothèque bi. Te loolu tamit coût yi ngay fay au niveau du notaire, ça dépend de la valeur du prêt. Xam nga, donc li ngay jël da siy am, da siy jouer. Mais frais yi tamit, di nga fay notaire, di nga fay banque bi frais de dossier, donc boobu moo si gën a cher. Am na nantissement matériel. Nantissement matériel bi tamit, bu boobaa tamit da ngay demaat si notaire, ñu expertiser matériel bi, nga fay notaire bi, fay frais de dossier yeeg yooyu. Gage bi moo si tane, parce que gage bi moom, comme ni mu ko waxee, da ngay ñëw jël sa bien yóbbu ko, tay la ko daal, mais boobu da ngay yóbbu bien bi physiquement. Kooku téye ko. Donc bu fekkee nag cautionnement ak yooyu amul sax ay frais, peut-être da ngay enregistrer benn déclaration boo xamante ni da nga naan kii maa ko cautionné, bés bi nga xamante ni fayul, man dinaa nangu ñu jaay samay bien ak yooyu. Loolu sa parole ngay joxe.
Cautionné de wóoru, kuy cautionné de war a cautionné ku wóor.
Lu wóor waaye ga balaa ñu la fay fekk di la.
Mais xam nga tamit fii Sénégal, on est un pays de solidarité. Tey boo amee sa doom wala sa neveu billaay muy liggéey, yow nga am ay bien, mu ñëw solliciter la tamit, bu fekkee ne que il jouit d'une bonne moralité, mun nga ko garantir. Parce que il faut ñu jàppalante.
Dëgg la, su ma la déggee, nantissement moo am, hypothèque ak gage. Ban moo ci gën a yemb, wala sax bu ci nekk rek mu ngi dépendre ci li nga xamante ne moom nga soxla?
Waaw, parce que mu ngi ñu ko doon expliquer, dafa am différence entre nantissement, hypothèque, gage.
Gage.
Parce que su fekkee ni que hypothèque la, moom nee na hypothèque si kii rek nga koy mun a wax, si bien immobilier. Bien immobilier mun a nekk terrain nu wala terrain bâti. Su fekkee nag matériel la, si la ñuy wax nantissement de matériel. Nantissement bi mun nga ko def si fonds de commerce bi, mun nga ko def si stock bi nga xam ne moom nga disposé, mun nga ko def si véhicule.
Or nag?
Waa, or, mais or d'habitude gage lañ si def, parce que da nga yëkkati or ba yëpp yóbbu ñu téye ko. Xam nga, léegi bu dee gage moom, bien bi physiquement da nga koy yëkkati téye ko, jox ko kooku mu téye ko foofu ba nga fay mu delloo.
Delloo.
Nantissement donc papier rek lay doon, comme quoi su fekkente ne fayuma mun nañu jël.
Voilà, nantissement d'habitude da ngay expertiser matériel bi nga xam ne moom mu bëgg a joxe, nga joxe ay këyitam, expert bi ni ah, kii kat bëgg dama tayle tel valeur bi mu ngi nii. Léegi jour bu fayulee am naa droit jaay ko, mais da ngay disposer sa bien, di nga si mën a jouir, di ko continuer di ko utiliser et tout. Alors que bu dee gage la nag, da ngay yëkkati bien bi en tant que tel yóbbu def téye foofu. Kooku téye ko, soo fayul mu mun koy jaay.
Mais bu fekkee du gage, est-ce que di nga mun réellement récupérer matériel nit ki bu fayul tamit? Parce que loolu war na war na compliqué pour récupérer.
di nga ko mën a Dans la mesure où da ngay def engagement. D'habitude da ngeen di dem ci huissier. Déjà bu ngeen expertiser ba expert bi certifié valeur bi, ngeen dem ci huissier mu def prise de gage bi.
D'accord.
Enfin mu def nantissement matériel bi, nga def engagement, signé ko, enregistré ko, donc c'est ta parole qui est en jeu. Ba pare dafay am ay kayit yoo xamante ni moo koy.
Yu leer lay nekk.
Léegi temps bi nga xam ne fayoo ko, durée bi pour que nga war a mën a perte li nga xam ne dugal nga ko, naka lay demee? Ça tout le temps mi ngi dépendre ci valeur li ngay leb wala?
Waaw, mu ngi dépendre nag ci procédure yi, parce que xam nga banque yi d'habitude nit yi dañuy jël seen crédit bañ a fay, enfin wala ñu am difficulté, dama naan sax bañ a fay mënul am, parce que nit tam doo jël sa bien mu sax saxool nga am intention liggéey ba pare nga koy tayle ci banque bi am intention bañ a fay. Mais xam nga Sénégal dafa metti, ba pare activité économique, c'est difficile de maîtriser ça. Chaque fois da ngay dem ay njort bu rafet et tout, mais soo demee li nga doon sóor gisoo ko ci tamit, il y a tout un processus, parce que banque bi dina xaar première échéance, deuxième, troisième, quatrième, ba des fois sax sixième, te yooyu yëpp dañ lay relancer. Suñ la relancer di la wax del fay affaire yooyu, mais lu si gën a bon nag mooy nga toog ni patt pataaral bañ a def Parce que mun nga am problème, tu anticipes.
bañ leen a wuyu.
Nga anticiper dem ci banquier bi wala nga dem ci ki nga xamante ni moo la lebal, nga ne ko: "Ah, man kat dama am problème, mais bëgg naa sama crédit bi ñu xoolaat nu ñu koy def ba ma fay ko ndànk-ndànk, parce que lii laa doon sóor aw ma ko." Parce que moom mu ngi koy wax ci reportage bi, nee na booy leb, soo xamee ni war ngaa mën nga fay 10, neel benn laa mën a fay, ndaxte bu yéesee ba yées kat, benn boobu nga wax di nga ko mën a fay. Donc ce qui fait que boo demee jiitu waxtaan ak kooku, parce que ki la lebal dafa am confiance ci yow, bu boobaa di ngeen mën a am restructuration de crédit. Su ko defee bu boobaa kat nga ni: "Ah, 250 000 laa doon fay, mais instant bi jaxam jamono neexul, bëgg naa di fay 100 000." Xam nga kooku dina am confiance ci yow, parce que ne ni kii kat mu ngi en difficulté, mais mu ngi def ay effort pour fay.
Wala ñu yokkal la temps bi, durée wu.
Wala ñu yokkal la temps bi. Mais banque bi nga xam ne dalay lebal tamit, moom banque centrale moo koy coacher, enfin mën naa ni moo koy réguler. Voilà, donc à un moment donné, lu mu la baal baal wala lu mu la comprendre comprendre, il faudrait que moom tamit mu def processus de réalisation de la garantie pour recouvrer xaalis, parce que du nekk xaalis banque bi, xaalisu banque centrale la.
Voilà, c'est très passionnant sujet bi nga xam ne Maimouna andi na ko tey, et je pense que téléspectateurs yi tamit gis nañ ci seen bopp bu baax, ndax ñëpp la yitteel mbirum gage ak garantie ak yu demee noonu.
Surtout boo bëggee lépp pour développer sa entreprise.
Voilà, moo waral koom-koom ak Maimouna, elle va nous revenir moom itamit mardi incha Allah, andi leneen loo xam ne dina soxal ñi nga xam ne ñooy seetaan ci wàllu économie, ndax économie moom moo yorum réew tamit, am na solo torop. Donc merci beaucoup.